Damay def appel, très bien, damay def appel pour wax ak patriote yi. Damay def appel pour wax ak mboolem ku bokk Pastef ak koo doon ak kilifa koo doon. Sonko mii fanaane kër góor gi ñu dàq ko. Yéen ñëpp laay wax, ku ci yor poste DC, amuloo droit tey ngay fanaanoo sa poste DC wala suba ginnaaw suba di ko fanaanoo.
Tuuti indil ma Waly Diouf Bodiang, réaction gi mu def. Yeggali, sëñ bi, waaw.
Ah, gis nga réaction yi ñuy def nii. Amul njariñ.
Non, Waly Diouf lii la wax de. Tuuti même Waly Diouf moo dégtal ko sëñ bi. Waly Diouf Bodiang moom bokk na ci ñi njëkk a réagir, xamal ni leen di waxtu wi ma nga foofu ci cité kër góor gi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Defe nañ ni ñoom it dañuy wax alhamdulilah, te jàpp na ni nee na jaamaarloo baa ngi doog a tàmbali, waaye ba tey déggaguñ ko ne mu ne moom it jóge na ci postam. Da nga jàpp ni kon képp kuy DG.
Maanaam parce que DC Waly Diouf, maa ngi lay woo yow nga def ni sa Ousmane Sonko def. Bu la même bu la Sonko waxee desal, bul des, wala mënul nekk, mënul ne. Yéen DC yi nga xam ne Sonko ngeen di béggee. Diomaye na yëg adduna fi ne nii, gis nga tey jii.
Kon yow, kon képp ku bokk Pastef.
Da ngaa war a da ngaa war a bàyyi.
te nga am ndombal Da nga war a.
Koo mën a doon kurul ab député, da ngaa war a.
Non, mais réew mee tax ñu tàbb la.
Mais réew mi. Moo
Waly Diouf Bodiang de nee na maa ngi nii kër Ousmane Sonko, te ni ma leen ko waxee woon, àddina lépp dana mas a jeex.
Waaw.
Te beneen période moo tàmbali nii.
Waaw.
Ci dignité dinañ ànd ak Ousmane Sonko ba pale 2029.
Waaw.
Ñun ñooy waa Pastef, ci Pastef lañ bokk.
Waaw.
Waa léegi yow lii rek doy.
Lii nii amul njariñ.
A wax.
Déet, wax lii amul njariñ. Maanaam ñoom nañ def ay tweet, ñu bàyyi, ñu bàyyi. Gis nga fi ne nii combat. Day wolof ne day saf guerre, day saf mondial.
Ok.
Guerre day saf mondial mooy Sonko. Diomaye tey ba bala ma fanaan ci lalam, nañ ko nangul ne ko yaa moom nguur gi, dëgg la. Yaa yor sa xaalis, yaa moom sa décret, yaa moom lépp, jëlal. Maanaam ñoom nañ ko ko bàyyee. Li may wax mooy di ko wax, di ko waxaat.
Waaw.
Parce que nag maa doog léegi. Dégg nga, mooy dama ni koo xam ni dalaa da ngaa amoon ndombal tànk loo xam ne wóor na la ne combat bii ki ko porté ba nga mën koo sañ a doon président Sonko la. Bu mu def nee dem toog këram ngay wéy di xëy, loolu mënul ne. Muñ leen privilège yi, muñ leen ndombal tànk yi, dellu ci la ngeen nekkoon. Ku ci amoon poste, ku ci amoon fonction di liggéey, demal nga liggéeyi ko. Ku ci amul fonction liggéey woo, nga xam ne ëllëg yàggul di nga am liggéey boo liggéey. Ku jurul ab député, ku jurul ab député, bàyyil suñ la teg, moo xam ab DC nga, moo xam ab PCA nga, moo xam loo doon, da ngeen ko war a bàyyi, parce que mënuñoo dàq seen leet na ngeen des, mënuñoo dàq seen leet na ngeen des. Wolof ne bu tëgg wane ginnaaw mbaar, wupp ya defatuñ fa dara. Lu fa wupp yee def dara. Le fait que nag président Sonko dàq nañ ko nii nii, sagale leen ko démissionné, parce que actuellement bu nee ni constitution bu Sénégal wax, Sénégal amatul gouvernement, amatu ko.
Ok, waxatuñ ko.
Amatul gouvernement. Yenn ministres yi nga xam ne
Non, ñun moom waxatuñ leen moom. Lii DG Dakar Dem Dikk moom tamit nee na droit dans notre ligne est toujours inconditionnel au président Sonko. Ñoom itamit nee nañ alhamdulilah, dinañ nelaw ak xol bu féex, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Moom it nee na alhamdulilah. Assane Mbengue moo jiite Dakar Dem Dikk.
Waaw, lii lépp ñuy wax nii. Kii alhamdulilah Ousmane Sonko ce soir.
Waaw.
C'est dormir les cœurs. Laisser la cité kër góor gi. Li mu bind nii nii. Li mu bind nii. Dafa am lu mu àndal, dafa ànd ak yoratul fonction di doxal. Yoratul fonction. Ginnaaw ba yoratul fonction nag, ñoom buñ bind si di yor ay fonction ci kaw mbind mi, fonction dina ci suuf.
Jàpp ni Sonko mën na leen ne xeex bi laajul fi mu ne ni ngeen teg.
Laajul fitna si xeex bi, laajul fitna, dëgg la. Mais gis nga dafa am lool. Sonko, dama leen ko wax fii de. Sonko di dëgg-dëgg nit ku baax la, waaye nag ab ceddo la. Dana leen wax ne leen liggéey leen seen liggéey, dana leen ko digal de, mais du ko gëm, parce que du leen forcer ci bàyyi leen, du leen force mukk ci loolu, du ko gëm. Da leen koy wax mais du ko gëm. Waaw, su leen waxee ne leen wéy leen seen liggéey ba ngeen liggéey, ba ngeen wéy seen liggéey ba ëllëgee balay xew-xew, su ngeen ko bëggee gisaat dana leen jafe. Li ma leen wax xam naa ko.
Sëñ bi, 2029 sori na de.
Waaye sëñ ma ne la, borom xam-xam yi nee nañ fa li kulli maw'idin lahu qarib, mais lu ñu jàpp ab rendez-vous am egsi na. 2012 bi Macky Sall defee prestation de serment, yaa Moussa, ne moom dana wàññi ati mandat yi def ko 5 at. 2012 bi mu koy wax ak tey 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 day mel ni démb la. Te tey jii ñu ngi ci 14 at. Fa li kulli maw'idin aati, maanaam bépp rendez-vous boo gis ci àdduna maam day ñëw. Te boo demoon ca calendrier électoral ba, ñu wax la bisu ko bisu présidentiel yi. Boo demoon ñu wax la ko. Présidentiel yi ñu jëm 2029 mënul yàgg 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 ba àgg ca mois de juin. 4 mois de juin du am fii Sénégal te gisoo président bees. Sore geeg yi nga yéen di wax nii, suñu dund li ñuy ñaan Yàlla tënkuñ ko ci 3 at. Te ñun ñëpp d'accord nañu suñu dund lu gudd gudd, dundu doomu aadama dafa gàtt, nangu nañ loolu.
Sonko dellu ci opposition bi.
Waaw, li ma waxoon di ko waxaat rek.
Ñun.
Nar a fekk foofu ñoom Barthélémy Dias.
Déedéet, ñun jëmuñ foofu.
Nar fa fekk ñoom Thierno Alassane Sall.
Jëmuñu foofu. Ñun jëmuñ foofu.
Nar fa fekk Bougane Gueye Dany.
Ñooñu, ñun ak ñoom bokkuñu terrain.
Est-ce que mënuñu séntu Sonko après coaliser ak ñooñu tey fekk lañ ci opposition bi ngir jàmm?
Bougane Gueye Dany. Xoolal, ma ne ñi ngay wax nii, ñi ngay wax nii.
Diomaye, waaw. Waaw.
Li ma gëm mooy ku ci dul Thierno Alassane Sall. Man nga ko dégg ci Diomaye balaa yàgg. Prochain jour yi seen xol dina gën a tàng, te gis nga prochain gouvernement bi di ñëw. Xanaa mu def recul. Moom Diomaye.
Kan nga xalaat ci boppu gouvernement?
Waaw, loolu moom aw ma ci xalaat actuellement. Mais ki ma ko jàpp mu koy doon moom.
Kan nga njortu ni tey moom moo donc ñii di seetaan en direct moo du wax ñu Le prochain nouveau premier ministre du Sénégal.
Ki ma jort mu di ko doon. Premier ministre premier ministre bi ñëw.
Kan la war Lan moo gàccew?
Xam nga dafa am loolu dafa gàccew. Mooy yow, Diomaye nan lay toogee di recevoir Amadou Ba?
Mais dialogue bi.
Mais ban dialogue?
Nee na contexte dialogue bi day recevoir ancien premier ministre.
Ban dialogue? Lu muy dialogue Lan, ban dialogue? Lu ñuy dialogue? Lan la ñuy dialogue? Ban problème ba lañ am ñun bay dialogue? Lu ñuy dialogue? Ban problème lañ am bay dialogue? Lu ñuy dialogue bu dee dialogue Muy lan?
Lu bokk ci calendrier républicain bi la. Chaque 28 mai dafa am dialogue.
Léegi dialogue boobu noonu. Li ñu xamoon bu dee lu concerne calendrier républicain bi. Ban dialogue? Loolu yàgg na fi am. Xanaa daaw defu ko. Daaw defu ko ci 28 mai, daaw defu ko 28 mai 2024 defu ko. Ana ñu booba dana na woowoon parce que boobu li la nar di wut ñu fu di wat fu mu jóg, di wut fu mu jóg. Sonko daal ci gàttal.
Waaw, Amadou Ba de.
Waaw, mi ngi nii.
Recevoir na ko.
Waaw, loolu démb la, lii moom démb la.
Kan moo nar a doon premier ministre bi yow?
Waaw, man damaa defe ne premier ministre bi ñun ki ñu ci nar a am du doon kenn ku dul maanaam koo xam ne la du doon ku ñu xam. Xam nga ñoom Amadou Ba yi bu ñu lay xelal te ñoom lay déglu te ñoo ko wax lii, ñoo ko ak Macron.
Mimi Touré.
Déedéet, du jëm noonu, jàpp ma ko de.
Mimi Touré.
Du jëm noonu, yaakaar.
Ñu bëree ngi xalaat entre Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré wala tuuti bu dee juumuma.
Waaw, laxal.
Mimi Touré wala Abdourahmane Diouf danañ xalaat ci premier ministre. Yow loo gis?
Waaye bu fekkee ne maa jàpp ne bu fekkee ne moom politicien la.
gis Waaw, bu dee Diomaye politicien.
Ñaar yi du ci fal kenn. Bu dee moom politicien Waaw, bu dee politicien la du ci fal kenn.
ñaar ñooñu lu ñu daj ci moom.
Damaa jàpp ne ka muy fal du doon ku nekk une personne publique. Mais ministre, mais garde des sceaux moom mën na faa yóbbu Mimi Touré, loolu laa yaakaar. L'intérieur la maam Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré ñoom duñ mujj fii ma lay wax. L'intérieur, garde des sceaux duñ ci mujj. Ñaari poste yi La ilaha illallah, dañuy enrichir ci gouvernement ba seen xol set.
Mais dinañ des ci gouvernement bu bees bi.
Dañ ciy am poste clé yu dëgër la ñuy am. Yacine Fall da ngay dem, nu mu tuddati, Bamba Cissé da ngay dem.
Day wàcc.
Day wàcc kay, lu koy day wàcc. Déthié Fall yow moom bay woo man bu doon maa yow sax pour ma rafet man damay bind sama démission.
Déthié Fall.
Waaw, dañ koy dàq di. Déthié Fall dootu xëy.
Infrastructure.
Yaa xam ne dootul xëy.
Ak li dee ca tàmbali.
Lépp dootul xëy.
Sëñ bi, naka la Ousmane Sonko nar a dundee nouvelle vie bi?
Ah mais nouvelle vie neex rek.
2 at nga nekkoon premier ministre.
Neex rek. Neex rek. Neex rek.
Tey nga xëy ñu ne doo xëy Petit Palais, dellu nga góor gi.
Mais loolu garawut. Président Sonko ku ko xam xam nga ni affaire matériel yi moom dérangé wu ko. Baat bi ko Yàlla jox bu ko doyul comme matériel lu muy soxlawaat? Am na baat président bee. Fu mu dem ci àdduna ñu xool ko bëtu yow kenn fanalu ko du président Sonko. Président assemblée bi ak député fa nekk ak ministre gouvernement yu bees yi muy def lépp ci ndimbalal moom mii lay amee. Su nga yaa Moussa, problème bi du lu garaaw, du lu garaaw. Assemblée nag fi ne yaa am défi. Assemblée nationale fi ne yaa am combat booy combat. Parce que lii muy def di bind ay décret sañ-sañam la. Sañ-sañam la. Sañ-sañam a de. Mais yéen assemblée loi yi ak di ko voté loolu aussi seen sañ-sañ la. Il faut ñu xam boobu affaire, c'est ça.
Sëñ bi, balaa ñu yeggali ci limogeage bi, bëgg naa am sa réaction parce que ce matin Ousmane Sonko nekkoon fële ca pencum ndaw mi Assemblée nationale. Dégg nga question yi nga ko fa laaj, tontu ya mu ci indi, noo apprécier déjà li nga xamante ne tey Ousmane Sonko amal na ko? Ndax defe naa ni mu ngi mel ni da doon tàggatoo, ndax xëy na yëglu woon ni dañ koy wàccam déet, waaye moom mooy dernière apparition gu nu am publiquement Ousmane Sonko en tant que premier ministre tey ci Assemblée nationale bi. Lan moo ci sa njàngat?
Man assemblée nationale, man gis naa ne tey bu mu fa ñëwee, lii moom prévoir ko woon.
Tuuti mais ma ñëw Ousmane Sonko.
Moom prévoir toon lii moom, man xam naa ne prévoir ko.
Ki yegg si nii, est-ce que xalaatoon na ni tey dañ koy teggi?
Non, xalaatu ko.
Tuuti bu ma mënee am arrivé Ousmane Sonko ah.
Xalaatu lii, xalaatu ko woon.
Kon jëmm ji nga gis xalaatoo woon ni kii.
Non. Non.
Tey ci guddi
Lii moom xalaatu ko woon parce que bu ko xalaatoon da ko dul jaral ensemble lu mu ko jarale. Xam nga bu ko xalaatoon di dem assemblée di président du gouvernement du Sénégal.
Merci. Tuuti dugg si bi, waaw, noo commenté dugg si bi nii?
Waaw, commenté bi, waaw, ni ma ko commentaire rek.
Tuuti ñu bàyyi suñ moo daa sa
Ni ma ko commentaire mooy tey jii ni ma ko commentaire mooy Diomaye pouvoir bi sa waay am problème am la te wax na ko ñëpp di ko dégg. Kii dafa am am Pouvoir gouvernemental.
Doole bi daa déranger.
Daf ko am moom Sonko. Parce que moom ministre yi nga xam ne yor les clés des gouvernements, ñoom moom lañu dëgmal. Bamba Cissé moom nëbbu ci dara. Yacine Fall la même chose, dégg nga.
Dafa am benn lu ñuy wax pouvoir boo xam ne dafa pouvoir populaire. Kooku nag moom mooy moo naqari Jomaay moom. Maanaam pouvoir bi nga xam ne population bi ñoom ñoo ko jox seen xol yi, kooku mooy problème. Mais lii bett na ko, parce que li tax bett na ko mooy moom, su fekkoon ne lii rek la ci bisub tey, mën naa dem defee ab conférence de presse am. Motif bi tax mu Jomaay dàq ko.
Waaw, dikkaatal. À titre de rappel, ñii doog a dabe, sëñ Modou Asta, nga ne motif, sabab.
Maa la wax ne la.
Sabab li kulli shay'in sababun.
Fa li kulli shay'in lahu sababun.
Waaw.
Li tax Jomaay dàq ko?
Lu tax Jomaay dàq Ousmane
Dara lu dul moom. Seetantal na, vérifier, xam ni jëmmi waa ji ni ma mën a amee xaalis, pouvoir bi may mën a téye pour téye xaalis ak mën a li jënd xaalis, mën a dund ci xaalis, li fekk kii mi ngi fi du sotti. Te du Jomaay dong ak ca bari morom. Waaw.
Ah bon?
Xam nga Jomaay bu toogee di wax ne fonds politique bi nga xamoon fu muy dugg, da ngeen ci maandu, da ngeen ci laal te moom.
Sonko newoon na fonds politique dafa xaraam de.
Déedéet, daf ne fonds politique, lan mooy fonds politique?
Laajaat naa la ko.
Daf ne fonds politique, lan mooy fonds politique?
Waaw.
Xam nga fonds politique, tubaab bi ñoo ko tuddee fonds politique.
Waaw.
Boo jàng alxuraan, daf ne fa inna lillahi xumus. Xumus mooy lan?
Musu mooy lan? Loo ñu ciy leeral, sëñ
Mooy cinquième tiers bu ngeen am yéen jullit yi, jëlee ko ci ay xare, mu war a dem, mu da war a dem li ñuy wax trésor public. Cinquième baytul maalil muslimin.
Waaw.
Nee na benn cinquième tiers bi, nee na Yàlla moo ko moom.
Sunu borom.
Waaw, moo ko Yàlla ne man maa ko moom.
Fa lillahi.
Fa lillahi xumus, fa inna lillahi xumus, wa'lamu annama xanimtum min shay'in fa inna lillahi xumusu wali rasul. Yàlla ak yonentam ñoo ko moom. Léegi tey ji ci misaal, yonent bi misaal ak saxaaba yi Ba am 50 dërëm, 10 dërëm bi da 10 dërëm bi da koy jël teg ne lee maa ne lee Yàlla ak yonentam ñoo ko moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu dégg nga, ñeent yi des, quatre yi des mu.